Def dara. Ñoo xam ne seen xam-xam si seet la. Foofu foog mu dugg si question bi parce que ñor na ma, parce que dama gis naa benn femme boo xam ne nee na seetkat la, damaa dégg muy wax ci Karamba. Gis naa benn femme boo xam ne dañ ko fay, te sëriñ bi ko fay mu ngi fii Dakar, sol nga ndab garam mbubbam, bugguma tudd turam. Ñoom ñoo ko fay pour muy wax ci Karamba. Moom mu ne day seet. Ñoom ñëpp buñ dajalee seen doole contre man, maa leen man. Ñoom ñëpp, sëriñu Dakar yëpp, barki Allaaji Fàllu, kilifa yi rek laa fi bàyyi. Man Karamba maa ko waxe, biir Dakar laa ko waxe, buñ dajalee seen doole yëpp contre man, man maa leen man. Ni ma leen mane du dóorante ara de, damay faj ñëpp di gis, may wax sama soxla. Su dee football, dama lay jëlal coupe ne la am téyel. Nañ bàyyi naxaate bi, di jël ay nit di leen fay ñu leen di waxal, ñuy tromper doomu aadama yi. Nañ bàyyi loolu, nit ñi di ko seetaan. Lu tax moo tax su ma aaloo di saaga ñu ne damaa réew? Parce que Sénégal ñi war a génn wax waxuñu. Sénégal ñi war a génn wax waxuñu. La moo tax ñoom waxuñu? La moo tax waxuñu? Buñ waxulee, ñun fi lañ dëkk, ay sénégalais lañ, dañuy wax. Li may wax xamal lan la? Dama bëgg Sénégal rang bi jóg. Lu nit man nga defal ko ki ko bëgg mu dem. Nee naa leen sëriñ ak client, client bi xamul sëriñ bu luxus bëri ko xaalis, te yow sëriñ bi luxus bëri ko xaalis, amoo étage u 50 millions. Client bi xamul ñëw sa kër, yow sëriñ bi nga mbëkk asamaan, naaw mbëkk asamaan si, sulleekoo si suuf, taxawaat ci kanamam, amalul client bi njariñ. Client bi ñëw sa kër tey, yow nga doon sëriñ, ngay taxaw di wax te gisu la, amalul client bi njariñ. Xam la moo amal client bi njariñ? Mooy li Karamba di def: nit jóge dëkk ba dëkk ñëw sa kër, nga faj soxlaam léegi léegi léegi, 34 ñaata minute mu dem ñibbi. Na ma nit poñe ne ma jox ma sama xaalis ñaata at amul lu ma nit fay, dama koy mayewaat. Taalibe Sëñ Fall.
Des fois nga faj nit koo xamante ni day ñëw foofu pour jël si rendez-vous wala mu jël si renseignement, nga faj ko si gratuitement loolu.